Parce que ba tey yaa Moussa, Diomaye digul kenn dara de. Xam nga ndax bàyyi nga ci xel wala déet? Diomaye digul kenn dara. Donc looloo tax ñuy teg lépp ci ndodd Ousmane Sonko. Buñ ko tegee ci ndoddam, du dan du bañeel. Du dan ni ko fi yaa ni fa woon mënoo déedéet. Dafa nekkoon dige ak espoir, yaakaar dafa fort. En plus, on n'a pas communiqué sur les Sénégalais yi ñu jàpp Maroc.
Waaw, point boobu ñu taxaw si tuuti balaa ñuy jàll. Seen ëllëg fu, parce que maître Kabou di seen avocat, lim ñu révélé, c'est extrêmement grave. Même moom en tant que avocat, il a du mal à avoir accès à ses clients, à ses Sénégalais yi nga xamante ne téye nañ leen, pour mën a communiquer ak ñoom, mu mën a lijjanti seen cas. Waaye léegi ñun, ana sunu diplomatie? Ana mission yi nga xamante ni tey ji dépêché woon nañ fi ay autorités ngir ñu dem xool naka la ñuy waxtaane pour saafara am? Mën nga jàpp ne ba bésu tey jii nii doomi réew mi ñu ngi foofu nu téye leen te mënuguñu xam finalement seen ëllëg, Arona.
Notre diplomatie est faible. On sait pas négocier, on sait pas gérer. On part pas dans les priorités, yaa Moussa. Ba pare, en plus, Maroc est dans le lobby.
Quel lobby?
Maroc.
Quel lobby?
Maroc est égal à la France rek. Maroc mooy France Afrique.
Non, kon ñun Sénégal, Maroc daf ñuy mën a imposer bëgg-bëgg.
Moo ñu ëpp doole fuuf, moo ñuy manipuler. Ba pare amuñu sañ-sañu taxaw tontu ko. Maroc, c'est la continuité de la France, ah. Prolongation wu France la rek. Ci façon de faire ak façon de voir, ah. Tey yow bi ngay campagne, da nga ni woon ñoom ñëpp tekki wuñu dara. Da nga leen di fusiller ñenn ñi sax. Man wax jooju laa moom gën a metti ci wax ji. Nga ni da ngay taxaw Senghor, da ngay yeew Senghor dóor ko bal mu dee. Yeew Abdou Diouf dóor ko bal. Yeew Abdoulaye Wade dóor ko bal, yeew Macky Sall dóor ko bal. Mooy discours bi gën a dëgër, bi gën a doy waar. Mais beneen bi mooy da nga ni woon lépp luy instance, luy système, luy négocier ak façon de faire bii nii, dama ko fiy jële. Du ma collaborer ak ñoom, du ma ànd ak ñoom. Mais Maroc est dans le système. Tey moom xam na ni pour France am ci yow accès, comme ni Côte d'Ivoire nekkee dans le système. France mënatul ñëw parce que xam na ni y a un Ousmane Sonko devant le portail. Doo ñëw comme na nga daan def, dootoo ko def. Mais ci Côte d'Ivoire lay jaar ak ay Maroc la ñuy jaar di wane sa incapacité fépp.
Ok, léegi Arona, ndax mën nañ séntu gouvernement bi démissionné wala mën nañ séntu Ousmane Sonko génn faire face à la population ne finalement, parce que tey ku ne xam ne yéenam ci réew mi, mais on est dans une impasse, Arona, n'est-ce pas?
Démission.
Est-ce que mën nañ séntu tey gouvernement bi démissionné wala tey jii ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël responsabilité am, dissoudre gouvernement bi wala ut pexe?
Diomaye moo gën a sonn jamono ji Sonko.
Nga ne ma?
Jamono jii nii nii.
Waaw.
Diomaye moo dul nelaw. Moo gën a sonn Sonko.
Ah bon?
Oui. Xam nga sonn bi lan la? Diomaye xamul ndax dafa war a dàq Sonko wala waru ko dàq. Looloo ko gën a sonal. Bu doon keneen la, dafay dàq, mais mënu ko.
Ron lay wax ni nga.
Lu leer laa la wax.
Nga ne Diomaye bëgg na dàq Sonko.
Bu ko bëggoon dàq, du ko mën.
Mais bëgg na ko dàq.
Je sais pas, mais dans un état.
Waaw.
Nii mu demee nii, y a jamais eu conflit entre l'État et la République te État gañewul République. Depuis que le monde est monde, ba nu tegee République ak État ba tey, fépp fu compétition amee entre l'État et la République, République perte na. C'est seulement au Sénégal la confrontation boobu di am te kenn du am gain de cause. Diomaye moo gën a sonn jamono ji Sonko, parce que Diomaye sañu ko, même bu ko bëggee wala bu ko mënee.
Sonko tamit nangul bàyyi.
Pour lan muy bàyyi?
Allez, fan lañ jëm léegi? Et nous dans tout ça, le peuple, askan wi?
Éveil. Ku nekk nga jug, nga dimbali sa bopp, nga xam ne yow yaa yor sa bopp, politique yoru la.
Non, non, waxu lañ ñu woon lii, Arona.
Étudiant bi, yaa Moussa. Étudiant bi, yaa Moussa.
Waxu lañ ñu woon lii.
Étudiant bi moom tamit na gëm ni 20 000 francs boobu noonu ñu war nga ko jox te mu nekk wareefam ci moom, jotu ci. Ngalawaay na takk ndiggam, mu dem sax manœuvre wala mu dem Colobane jaayi wala mu ñibbi dëkk ba, moo ko gënal. Mooy toog di ko laaj.
Non, Arona, Livre solution bi anam?
Bay dee.
Ana livre solution bi?
Ñun ñoo koy laajte ndoo ñun ñëpp.
Ah, mais man je te le demande, yow en tant que militant et responsable.
Man gisuma ko. Man gisuma ko, man gisuma ko, man damaa bokk si nekk ci biir.
Donc on n'a plus de solution ci réew mi.
Dama nekk ci biir di ko. Non, solution ñàkkul de. Solution, yow mii am nga solution.
Mais pourquoi ne pas chercher des hommes qu'il faut maintenant ci Yenn instance yi.
On a les hommes.
On va essayer d'avancer.
On a les hommes.
Xanaa duñ rester ci impasse bi.
On a les hommes. Nos hommes manquent de volonté. On a les institutions et des hommes. Loolu, dans le management, dafa am lu la Fayol wax, am lu la Taylor wax, am lu la Weber wax, te dafa yomb pour manager. Impasse amul dans aucun pays du monde, amul pays bu am impasse. Ay Bangladesh ak yooyu, bi ñu demee ba sës impasse ba mënuñu jàll, population bi ñoo dem palais ba génnee président bi, jël un citoyen simple bu doon proposer ay idées, ñu yóbbu ko palais sans élection. Xam nga fu mu leen nu mu leen génnee ci pauvreté? Su ma juumul, Bangladesh, xam nga nu mu leen génnee ci pauvreté? Système mu tontine.
Natt.
Waa natt.
Comment?
Dafa téye banque yi parce que xam na ni banque arnaque lay def ak escroquerie. Dafa téye banque yëpp, banque yi taxaw. Population bi, comme suñu jigéen ñi ni ñuy def ni, xam nga xaalis bi day tourner te du génn, te ku ne di nga faj sa soxla, te xaalis bi du dem te kenn du dee, parce que xaalis ticket la, signature la bu lay permettre nga am accès ci produit bi. Léegi booy yi, xaalis bi ñu soxla dañ koy delluwaat ci dëkk bi, parce que moom la ñu jëndee ticket. Xaalisu ticket boobu moom la kudd di récupérer waat, mu nekkaat beneen système, mu yóbbuwaat ko trésor, mu nekkaat système buy continuer. Caisse noire bi nañ ci cibb, si député yi nañ cibb ci caisse noire bi, palais na cibb, primature cibb, yenn direction yi ay consignation xam nga millions yi bare yooyu noonu. Nañ cibb, nan woo xbet Mohamed Dieng.
Anamu moom?
Mi ngi fii di leen lebal xaalis.
Kan?
Mohamed Dieng, xbet.
Fa déet, bu fi def publicité.
Defuma publicité.
Waaw, non, bu fi tudd naar bi, waxal naar bi rek.
Ban? Non, pas naar bi.
Waaw, non, Paris bi, Paris bi ci boppam. Waaw, moom Mouhamed Dieng, waaye Paris bi.
Waxuma xbet moo jox Sénégal xaalis de.
Boobu laay bañ nga tudd ko, bu leen fi may promotion.
Voilà, moo tax ma ne naar bi. Ki jiite naar bi.
Waaw, moom ma dégg ñu ne génn na réew mi.
Ki jiite naar bi mi ngi dimbali état du Sénégal.
Mi ngi leen jox xaalis.
Mi ngi contribuer ci emprunt yi ñu doon def. Bi ne danoo soxla xaalis. Moom bokkoon na ci sénégalais yi teg yi joxe xaalis. Ay ummu informatique, ummu jabel jibel. Bu ummu informatique. Non, defuma publicité, dama la bëgg wax ni il faut mu tudd leen pour nit ñi xàmmee leen. Ay CCBM ki ñoom bokkoon nañ ci ñi doon contribuer.
Waaw, ñu jàll.
Am na des sénégalais patriotes yi nga xamante ne bu dëkk bi naree tàkk, ñu nar a xiif, amuñu lu lekk. Soo leen woowee wala boo leen woowul, ñoom dañuy xaar état bi ubbi, ñu ñëw léegi ñu fay problème étudiants yi. Fii am na ci ay milliardaires yi nga xamante ni boo leen dajalee, soo leen dajalee 10, 20 milliardaires, ñu fay problème mu université un an ak 2 ans.
Ok, léegi.
Xaalis bi dootul jugee ay banque mondiale, muy nekk ay dette ki ñuy ñu ne am problème mu fay. Fii solution am na.
Ok, on va essayer de passer parce que géopolitique bi war nañ ci ñëw te waxtu waa ngi dem. Di jégaluwaat internautes yi, di leen nuyuwaat yéen ñuy doog a dabe. Si vous avez des questions wala des suggestions, partagez leen, yaatal leen. C'est Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ànd kook moom Arona Niang. Alors Arona, balaa may jàll, ñu ngi may annoncé beaucoup de démissions ci rang wu seen parti bi. Lu ci sa njàngat?
Mooy ñi nga xamante ni jàppoon nañ ni bu nu faloo.
Pourquoi démissionner?
Waaw, mooy ñi nga xamante ni danoo jàppoon ni bu nu falee, discours bu ñu teniroon dinañ ko doxal. Léegi ñoom, daf ci am ñu nga xamante ni danoo resté ak seen ngor, jàpp ni ñoom ñu démissionné mooy tax ñu resté ak seen ngor. Am ñu nga xamante ni dañ ciy profité waale parce que danoo amagul nomination, ñu geddaale.
Kon ñu settantal.
Waaw.
Ñaari xeetu démission.
Waaw, am ñu geddaale. Am ñu nga xam ne doon xaar Sonko nommé leen, Jomaay nommé gul leen, ñu geddaale dem taxawee.